Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di commencer ci suñu kàddu yi rek, di leen jéggalu bu baax tamit, ndaxte depuis 15 heures ba léegi yéen a ngi fi. Waaye tamit xam ngeen ni ñu moomeel fii ñu nekk mooy siège Amnesty International bu Sénégal, te ñoom dañ fay amaloon ay activités. Donc il a fallu que ñu war a xaar ba ñu pare pour que ñu mën a démarrer. Mais ne serait-ce que pour attente boobu ngeen fi def, ñu ngi leen ciy jégalu bu baax. Balaa ñuy xuus wala ñuy sori tamit ci waxtaan bi, dañoo bëggoon ubbee ak li nga xamante ni moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy l'hymne national du Sénégal, parce que dañoo jàpp ni teewaay bii tey intérêt Sénégal donc moo ko lal. Sur ce, ci li ñuy commencer ak l'hymne national du Sénégal, si vous nous le permettez. Merci. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf ci teewlu boobu, di wax ni am na solo. Ñuy tamit di wax, di rappeler rek ci ku ko ci mën, sa téléphone nga def ko silencieux, comme ça ñu am maximum de concentration, parce que lu ñuy wax tey lu ama ama am solo la. Waaye ba léegi tamit, ginnaaw bu ñu dégloo ñun ñëpp suñu bàkku réew, parce que jàpp nañu ne intérêt Sénégal tey moo ñu dajale fii, ñun ñii ñëpp jug tey, intérêt Sénégal moo tax ñu jug. Dañuy ñaan tamit une minute de silence, une minute de silence à la mémoire de ces jeunes, de nos compatriotes, de toute personne boo xamante ni ca jamono jooju gisoon nga injustice bu flagrante ak ay répression yu amul qualification, mu jaral la nga jug sol sa dàll ne man duma nekk un spectateur, mais damay jug xeex contre cette impunité, contre l'injustice, ba ñu ñàkk ci seen bakkan. Ñooñu mérito nañ ñu delloo leen jukkal, parce que ñun tey suñuy rey suñu bopp du suñu jëmm yi, parce que ñi ngi sant Yàlla nag ndax ñi ngi nooyi ba léegi. Waaye ñooñu ñu rey de manière arbitraire, de manière injuste, nañu jël une minute ci suñu temps, mu nekk une minute de prière. Donc ñu ngi leen di ñaan ñu def observer une minute de silence, une minute de prière à la mémoire de nos martyrs, à la mémoire de toutes ces personnes qui se sont mobilisées. Bi lenn dong moo ko waral, mooy ñëwaat ci yenn mbir yi nga xamante ne xew na fi au vu et au su de tout le monde. Moo tax sax balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi, ñu ngi sant bu baax di gërëm notre pôle d'avocat. Ay jàmbaar lañu, ndaxte ab simple nit bu tudd Pape Abdoulaye Touré, ku ma xam dëgg-dëgg xam ne awma lu ma fayee maître Moussa Sarr, un avocat de haut niveau. Ku ma xam dëgg-dëgg xam ni amuma lu ma fayee tey ñi nga xamante ne ñoo mobilisé wu ñoom ñëpp pour défendre ñu tey ci xeex bi. Waaye lenn rek moo nekk seen motivation, dinaa leen lim ñoom ñëpp, c'est pour lutter contre l'impunité.
Lenn dong moo nekk seen motivation ba tax ñu mobiliser wu autour de notre équipe, muy xeex injustice. Donc loolu lii tey occasion la pour ñu delloo leen njukkal ñoom ñëpp sans exception. Mu nekkaale également une occasion pour ñu présenter waale Sénégalais yëpp ñan ñooy tey avocats yi nga xamante ne ñoo constitué wu ci dossier bi. Ñu ciy jiital nag ki nga xamante ne mooy le coordonnateur du pôle d'avocat, muy maître Moussa Sarr, un homme boo xamante ni mënoon na topp xaalis wala mu ne dossier bi amuluma njëriñ ndax kenn fayuma ci dara, waaye depuis plus de 10 ans maître Moussa Sarr mi ngi taxaw fu ñu nekk, fu ñu mën a jàppee ñëw na fa taxaw. Kon kooku, devant le peuple sénégalais, ñu ngi koy rendre un vibrant hommage. Bokk na tamit ci suñu pôle d'avocat yi ku ñuy wax maître Famara Fati. Moom nag moo ma jiitu fac droit, waaye bu muy nekk fac droit ba nu muy nekkee ci barreau bi, ku ko xam-xam ni ku yàgg contre injustice la. Bu mu gisee mbir mi, mu daw ñëw constitué wu ci dossier bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye bokk na tamit ci suñu ay pôle d'avocat ku ñuy wax maître Ndey Kumba, Ndey Kumba Kan, muy maître Kan. Jamono ji muy metti dëgg dëgg dëgg, moom bokkoon na ci ñu doon taxawu détenu yi fépp fu ñu leen jàpp ci Sénégal. Kon maître Kan, ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm. Bokk na tamit ci suñu ay pôle d'avocat ku ñuy wax maître Souleymane Soumaré, koo xamante ne xam-xamam kenn dootu ko ndaatable tey fii, parce que su ma juumul sax pénaliste la. Moom mënuma koo fay ay honoraire am ñoom ñëpp, waaye moom moo ñëw ne sama rakk nga, gis nañu lu ñu la def, metti woon nañu ca jamono jooju, ba tax na ñun dañuy constitué wu ci sa dossier, défendre la ba keroog justice di wax dëgg bi. Kon kooku ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye bokk na ci suñu ay avocat maître Abdinar Ndiaye. Maître Abdinar Ndiaye moomu bokk na ci avocat yu ma njëkk a teg bët ginnaaw bu ñu ma jëfee jëfu torture fële ca section de recherche. May fàttali ne maître Abdinar Ndiaye, certes avocat la ci dossier bi, waaye tamit témoin la moom ak maître Moussa Sarr, ndax sama ay première ordonnance ñoom ñoo ko jënd. Maître Abdinar, bu ñu ma yóbboo section de recherche, xam naa ne dinañ ci revenir aat. Ophtalmo bi, bu mu xoolee sama bët bi ba ubbi ko, def ci soins yi mu ci war a def, ba bindal ma ordonnance, ay tuuf ak yu ma war a def ci sama bët bi jamono jooju, maître Abdinar Ndiaye moo jënd ordonnance boobu. Maître Moussa Sarr, biñ ma fracturé, damm ma prothèse yi nga xamante ne mën naa ko takk sama cou bi, mën a def nii sama loxo ak béeki bi, maître Moussa Sarr moo ko jënd. Kon ñii yematuñu kese ci ay avocat, considéré wuñu leen comme ay avocat. C'est des militants de la liberté, c'est des militants contre l'injustice, c'est des militants pour que dëgg fu mu mënti nekk mu feeñ. Ñun ñii ñooy suñu ay avocat. Waaye duñu fàtte tamit suñu avocat bi nga xamante ne ma nga ca tugal, ñu koy wax maître Juan Branco, te yéen ñëpp ngeen xam ko. Mi ngi suñu pôle d'avocat, constitué wu na ci dossier bi, te lépp lu ñuy def, jàpp leen ni ñu ngi ciy waxtaan ak suñu ay avocat. Moo tax ku am seetlu ci suñu ay sorteeg yooyu, da ngay xam ni ñii ils sont méthodiques. Lépp lu ñu wax am na fu ñu ko teg, te ñun dañuy liggéey ci efficacité. Nekkuñu rek di def ay déclaration pêle-mêle comme ça, à gauche et à droite. Donc mu nekkoon une occasion, une parenthèse pour remercier suñu avocat yooyu yëpp. Waaye mënuñoo tudd suñu avocat yooyu nga xamante ni depuis le début ñu ngi ci dossier bi, bëgg fàtte ki nga xamante ni moom tamit, moom ak maître Moussa Sarr, mun naa wax ni kiif kiif, depuis des années ñu ngi ñuy défendre fu ne. Waaye tey Yàlla def lu gën ci moom. Bokk na ci ñu ñu doon defal une minute de silence, waaye suñu xol ak suñu xel du jug ci moom mukk, ñu koy ñaanal, muy maître Khoureychi Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Taxawoo nañu fu ne. Man dem naa fi Saint-Louis en juin 2020 pour lutter contre statue Faidherbe bu ñu def ci place Faidherbe. Ñu ne leen statue boobu waru fa ne, ndax Faidherbe dafa doon violer ay nit su suñu ay maam, doon rey suñu ay maam. Kon Faidherbe warul am benn honneur ci réew mi. Ñu jàpp ñu commissariat bu Saint-Louis, maître Khoureychi Ba dagg ay yitteem ñëw taxawuñu. Kooku fu mu nekk, Jëf ju baax bu mu doon jëfal nit ñi, rawatina ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw bu ñu mën a jël avocat, Yàlla na ko fa fekk. Yàlla defal leen ñoom ñëpp jàmm. Bu ñu jógee ci loolu, dañoo bëgg ñëw parce que le rappel profite aux croyants. Te léeg-léeg di ñuy faral di wax ni Sénégalais dafa xaw a amnésique, dafa gaaw ci fàtte. Yéen presse bi, yéen a ngi fi, ñu ngi leen di sant, takku ngeen lool, macha Allah. Fekkee ngeen démb, fekkee ngeen tey. Kon mbir mi du pour yéen presse bi. Bëri na ci ay Sénégalais yoo xamante ne comprendre nañ les enjeux, waaye il est de notre responsabilité suñu gisee ñu teg, parce que depuis l'ouverture de ce dossier, mu nekk un dossier sur les actes de torture yi nga xamante ne man victime laa ci. Ñu woowoon ma section de recherche bu Colobane vendredi ba la ñu génn, tey la def 9 jours. Am yu fi jot a xew, da ngeen soo leen seetluwee war ngeen xam ni à la suite de mon audition à la section de recherche, il y a une entreprise de diabolisation, de manipulation allant dans le sens de jeter du discrédit ci dossier bi. Dinañ ci ñëwaat ci yenn détails yu bari yooyu yëpp, waaye juste pour ngeen constater ak man loolu. Ku ci nekk nag yaa ngi génn di wax, waaye ñun fii la ñu histoire fekk. On est des témoins de l'histoire. Te lii yàggul, segam Caaroy 44 la ñu bëgg a dekkilaat affaire yi ba xam nu mu demee. Asatuma ak loo xamante ne bu mu amee léegi, ça fait 2 ans. Le 2 juin 2023 la, 2 juin 2025 bii la def 2 ans ak quelques mois ci mois d'octobre bii ñu nekk. Ba tax na ñu doon rappeler waat juste les faits, parce que faits yi ñun du ñu bëgg sax di ci revenir lu bëri, parce que day tooyal xol te daf ñuy rappeler ay souvenirs yoo xamante ni yu doy doy waar la. Waaye bu ko jaree it ñu rappeler waat ko pour lutter contre la manipulation et la tentative de diabolisation bi ñu gis ci réew man Pape Abdoulaye Touré, man Sénégal yëpp, waxu yematuma Sénégal parce que dossier bi dem na ba international. Gis nañu ñu jàpp un étudiant. Dégg naa am ku ne un jeune désœuvré. Waaw, kon moom nee na étudiant yëpp ay jeunes yu désœuvré lañ. Ñu jàpp un étudiant bi nekk période d'examen. Loolu yëpp mi ngi ci dossier bi. Calendrier examen wam génn, mu war a passer sa licence. À quelques jours de ses examens, ñu teg ko loxo. Ñan ñoo ko teg loxo? Parce que tey lépp dina lu bari dina leer de. Man Pape Abdoulaye Touré, li ma waxoon démb ak barki démb moom lay waxaat tey. Ay nervi ñoo ma njëkk a jàpp. Ma bëgg mu leer te dinañ ñëwaat ci lu tax précision yi. Ay nervi ñoo ma njëkk a jàpp, quatre nervis au bord de deux scooters, saaga ma ndey, menacé ma de mort. Yow yaay Pape Abdoulaye Touré? Ma ne waaw. Tey ngay mujjee wax parce que dañuy rey sa jaar fu ñaaw. Ngeen jégal ma ci kàddu yi. Di ma diri, di ma yóbbu. Lii bu ma génnee, bu may nekk kaso ba léegi moom laay wax. Di ma diri, di ma yóbbu, ma gis ñaari gendarme en tenue génn di patrouille, génn ci benn ruelle. Man maa leen yuuxu: "Au secours, kaay leen ngeen wallu ma, yéen gendarme yi." Ñu ñëw. Gendarme yooyu bu ñu ñëwee laajte lan moo xew fii, nervi yi kenn ci ñoom présenté wu. On est des.